Bismillahi rahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna ilman ya arhama arrahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmuata markazi mukaafahati shubuhat, seen mbokk seen xarit Mouhamadul Busayri ñëwaat nañu ci suñu jotaayu siiri alaamil huda. Ci Buxaari la nekkoon di ci wax, ci la ñuy desandi. Waxoon nañ leen ca commencement ba ni leen Buxaari moom dinañ ci am ay jotaay, te yaakaar naa jotaay mi ngi bëgg a limu. Tey dañuy ñëw ci li nga xam ni moo tabbi woon ci diggante Buxaari ak Muhammad ibn Yahya Zuhli. Muhammad ibn Yahya Zuhli bokk na ci sëriñu Buxaari yi, wante nekkul ci sëriñ yu mag yi. Bu ngeen seetloo sax ca ci tagg yi nga xam moom la ko boroom xam-xam yi doon tagg, bokk na ci tagg yi ni Muhammad ibn Yahya Zuhli Buxaari moo këpp xam-xam, magewu ko mag gum koy nekk ci sëriñ yu mag yi, jëlee na ci moom nag. Wante subhanallah, da ngeen jànge ci qissa bi ci jotaay tey bi, da ngeen ci jànge ni alxasuud laa yasud, alxasuudu laa yasud, maanaam kañaan day kale mbiri boroom, maanaam kañaan day kale mbiri boroomam. Alxasadu yuarqilu li saaxibihi umurahu, day empêcher lépp, sa mbir du yëkkatiku. Moo tax kañaan baaxul. Alxaakim Abu Abdillah wax na, nee na ci taarixam ni Buxaari dafa ñëw Naysaabuur. Naysaabuur bi mu ñëw, Xaakim Naysaabuur yi ku ne xam na ko. Buxaari bi mu ñëwee jam, maanaam ci atum 250, moo nekk fa di jàngale moom Buxaari, di jàngale foofu ci Naysaabuur. Léegi mu ni ma dégg Muhammad ibn Hamid, te mooy Al-Bazzar, di wax ni man de, di wax ni man de dégg naa Xasan ibn Muhammad ibn Jabir di wax ni Muhammad ibn Yahya Zuhli de mi ngi naan, ndaxte commencement Muhammad ibn Yahya Zuhli, commencement bi dafa yëkkati Buxaari, da ko fonk. Daani Muhammad ibn Yahya Zuhli nee na: idhabu ila hada arrajul alsalih alalim fasma'u minhu. Kon ndaxte ci Naysaabuur Muhammad ibn Yahya Zuhli dañ koo xam, maam dafa nekk ku yëkkatiku, kilifa la gu mag foofu, mooy seen sëriñ ñoom ñëpp, lu mu wax kenn du ci teg baat. Léegi bi Buxaari ñëwee mu ni leen dem leen ca waaju baax jee, boroom xam-xam ba ngeen déglu ca moom, jëlee ci moom xam-xam. Léegi ñëpp dem. Léegi nag ñëpp dem ci Buxaari, ku dem rek boo dégloo Buxaari di wax dootoo fa jógati. Ñu dem ba majlisu Muhammad ibn Yahya Zuhli kenn nekkatu fa, daanaka kenn nekkatu fa. Ñi nekkoon ci Muhammad ibn Yahya Zuhli ñëpp ñu ngi ci Buxaari léegi. Xaatim ibn Ahmed ibn Mahmoud nee na: sami'tu Muslim ibn al-Hajjaj yaqul lamma qadima Muhammad ibn Ismail Naysabur ma ra'aytu waliyan wala aaliman fa'ala bihi ahlu Naysabur ma fa'alu bihi, istaqbaluhu min marhalatayni min albaladi aw thalath. Loolu ñëw na ci taarixu Dimashq. Zahabi tamit indi na ko ci Siyar A'lam an-Nubala. Xaatim ibn Ahmed Nee na dégg naa Muslim di wax, te mooy Muslim men Muslim na Xajjaaj, ku ne xam na Muslim, Buxaari ak Muslim. Muslim mooy seede Muslim nee na ba Buxaari yi ñëwee Naysaabuur, Muslim Naysaabuur la dëkk, ba Buxaari yi ñëwee Naysaabuur mësumaa gis maanaam kilifa, maanaam gouverneur, kilifa dëkk ba, kilifa Naysaabuur gu fu ma sa ñëw, wala boroom xam-xam bu dëkk Naysaabuur boo xam ni def nañ, maanaam def indi nañ, def nañ fa, maanaam nit ñi jublu nañ ko comme ni ñu jubloo keroog Buxaari, niñ ko maanaam ci ñaari marxala lañ ko istiqbaale wala ñett. Maanaam Buxaari ba mu ñëwee Naysaabuur, Muslim dafa ni maanaam xafaawa bi mu am, nit ñi topp giñ ko topp, bëgg giñ ko bëgg, accueillir biñ ko accueillir boo xam ni même sax buuru dëkk ba ci boppam mus ñu ko def noonu, boroom xam-xam mus ta ñëw ci dëkk bi ñu def ko comme ni ñu def Buxaari ci wàllu accueillir ko. Léegi bi muy ñëw, Muhammad ibn Yahya az-Zuhli nga xam daa di wax ci Muhammad ibn Yahya az-Zuhli di ko recevoir ba di wax nit ñi: yéen ñëpp jóg leen ngir recevoir ko. Daan ni: man araada an yastaqbila Muhammad ibn Ismail gadan falyastaqbilhu fa inni astaqbiluhu. Kon ba fii amul benn problème ñoom ñaar, ndaxte nee na Muhammad ibn Yahya az-Zuhli maanaam ba waxee ni suba kët nit ku baax dana ñëw suba, ku ko bëgg a tertu yi na jóg, man de suba dama koy tertu ci. Léegi ca suba sa Muhammad ibn Yahya az-Zuhli jóg ak la ëpp ca boroom xam-xam Naysaabuur, daanaka ñëpp. Buxaari yi ñëw dugg si Naysaabuur. Ba mu ñëwee nag mu dal ca mu dal këru al Buxaari yiin, ñi nga xam ñoo dëkk Buxaara, foofu la dal. Maanaam dalul ci Naysaabuur yiin, ci Buxaara, ci ñi nga xam ñoo dëkk Buxaara fa lan dal. Mi ngi mel ne man ma dem Màkka dem ci kër sénégalais yi. Léegi Muhammad ibn Yahya Zuhli di wax ay taalibeem ni leen: laa tasaluhu an cheyin min alkalaam fa innahu in ajaaba bi xilaafi ma naxnu alayhi waqaa baynana wa baynahu wa shamata bina kullu naasibiyin wa rafidiyin wa jahmiyin wa murjiyin wala wa murjiiyin, murji mën nga ni murji, al murji a murjiun wa murjiiyin bi Xuraasaan. Muhammad ibn Yahya Zuhli ni waa ji nag te mooy Muhammad ibn Ismail Buxaari, bu leen ko laaj dara, bu leen ko laaj lenn pour mu leen koy wax, ndaxte bu leen tontoo mën naa am mu tontu leen lu wuteeg ñun li ñu nekk. Te bu boobaa képp naasi bi, bépp naasi bi bu fi nekk, naasi bi mooy ñi nga xam dañoo bañ waa ahlul bayt, dañoo bañ waa kër yonent bi. Rafidi mooy ñi nga xam ni dañoo rafidi mooy ñi nga xam dañoo bañ saxaaba yi. Jahmi ñi bokk Safaan yu Jahm, murji yi, ñoom ñëpp kuréel yi dinañ ñu reetaan, dinañ ñu mokke ñun ñëpp, dinañ ñu saboote. Bu fekkente ne suñu digganteeg Buxaari yi am na problème, dinañ ñu saboote. Léegi nee na Buxaari ñëw, nit ñëpp nag di rajlu ci moom, maanaam ba ñu fees dell ci kër gi, ñenn ci kër gi, ñenn ñi ca kaw, ci kaw terrasse, ñenn ñi ci kaw garab yi ngir xool Buxaari. Léegi foofu nag xam nga doomu aadama bu fekkente ni nit ñu baree baree bari dañ koy wër bis bu nekk, nit ñooñu day dem dañ cee gis am na ay noon yu nekk ca biir nit ñi te yëgu ko. Maanaam bul def ni foo toog rek nit ñi bari wër la di rang di la jéem a xool ñenn ñi di ba fees dell foofu, bul yaakaar ni ñëpp la bëgg de, déedéet. Am na ñoo xam ne dañ laa bañ, ña nga ci biir nit ñi, te ñooñu duñ mës a wane ni yow mii kër dañ laa bañ, wante dañuy fexe Nuñ la tarxiisale, nuñ la maanaam nuñ la daaneele daal. Buñ la daaneelee nag, ñu daal di feeñ nag, daal di feeñal seenu mbañal ci yow. Wante feeg daaneeluñ la, duñ feeñ ak mbañal, déedéet. Loolu nag ci jamono Yonent bi la amoon bu yàgg, sallallahu alayhi wa sallam. Waa Makka bari woon na ay naafiq. Yàlla nee na Yonent bi ne ko: wa mimman xawlakum min al aarabi munafiquun wa min ahli al madina maradu ala nifaq. Kook lu saxaaba yi dañ naafiq yi la. Léegi nag ci biir mbooloo mi fi Buxaari nekk, nit ñaa ngi bari lool. Mu am ko laaj ni ko anil, laaj ko anil lafdi bil Qur'an, maanaam ni ko: hal al Qur'an maxluq? Al Qur'an hal huwa maxluq? Est-ce que laaj ko al lafdu bil Qur'an, al lafdu bil Qur'an. Buxaari ni: af'aaluna maxluqa wa alfaaduna min af'aalina. Da koo laaj al lafdu bil Qur'an pour bëgg a daaneel Buxaari. Buxaari ni ko: af'aaluna, suñ jëf dañ ko bind, waaw, suñ wax, xam nga doomu aadama waxam, baatam Yàllaa ko bind, Yàlla bind baatam muy wax, Yàlla bind gimiñam, Yàlla bind làmmiñam, maanaam baat bi ak fi baat bi jógee yépp Yàllaa ko bind. Léegi Buxaari ni suñ ay jëf luñ bind la, suñ wax nag ci suñ jëf la bokk. Waaye la ñuy wax, maanaam bu ne qul huwa allahu ahad, lafdi bil Qur'an, maanaam baatu lafdu, baat bi ci boppam Yàllaa ko bind, wante liñ wax nag binduñu ko, waxu Yàlla la. Léegi mbir mi commencé nag, ñu commencé di wax naan ko yow lafdi bil Qur'ani, ñu naan ah kon lu mu wax, kon dafa ni xilaaf commencé am ci mbooloo mi. Ñu ne ah nee na lafdi bil Qur'ani maxluuq, loola Buxaari wax. Buxaari nee na lafdi bil Qur'ani maxluuq. Dañoo bëgg Buxaari wax loolu. Buxaari ne man waxuma loolu. Ñenn ñi ne déedéet, Buxaari waxul lool de. Buxaari dafa ni afaaluna maxluuqa wa alfaaduna min afaalina. Léegi nag nit ña commencé fa ba problème commencé am, ñu génne leen. Moo tax loolu Abu Ahmed ibn Adi dafa tudd, nee na ay nit, ay boroomi xam-xam nee nañ bi, ay boroomi xam-xam nee nañ bi nga xamee ni Buxaari ñëw na Naysaabuur, nit ñi bari ci moom lool, nga xam ni nit ñi jublu nañ ko, mus ñoo bëgg nañ ko, dañ koo jublu bëgg ko nuñ musta bëgg kenn. Léegi nag boroomi xam-xam ya fa nekk, sëriñ ya fa nekk, yenn yaa xam ne ñoo jamonoon te Buxaari foofu, daal koy iñaane, commencé ak kañaan commencé, maanaam waxuma la sax fiir, waaye kañaan dafa am. Léegi nag ñu kooka ni leen, mun leen: inna Muhammad ibn Ismail yaqul lafdi bil qur'ani maxluq. Ñu ni Muhammad ibn Ismail la nee na lafdi bil, maanaam sama lafz bi may waxee Qur'an maxluq. Effectivement, ndaxte boo al lafdu, baat bi, lafdu li ngay waxe dañ ko bind, waaye liñ ci wax nag loolu binduñu ko. Léegi nag ñu loolu sax maanaam ñu ni te Buxaari sax wax na, dafa wax wax ju gën a leer jooju. Benn waa dafa ñu ko: yaa aba abdillah, maa taqulu fi lafdi bil qur'ani maxluqun huwa aw gayru maxluq? Lan loo wax ci al lafdu bil quran, maanaam tudd al quran, lafz bi maxluq wala gayru maxluq? Buxaari ni ko, Buxaari wax ko dara, Buxaari tontuwu ko. Waa ji waxaat ko: yaa aba abdillah, maa taqulu fi lafdi bil qur'ani maxluqun huwa aw gayru maxluq? Buxaari faalewu ko. Mu waxaat ko ba muy ñetti yoon, di ko laaj, di ko laaj, ba mu demee ba lakkal ko ci laaj bi, Buxaari ni ko: alquranu kalaamullah gayru maxluq wa afaalu libaadi maxluqa wal imtixaanu bidaa. Buxaari kay li mu wax leer nañ, amul benn iskaal bu ci am. Buxaari ni Alqur'aanu waxu Yàlla la. Waaw, waxu Yàlla la. Yàlla nee na: wa in ahadu min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allah, xatta yasmaa kalaam Allah. Alquran kalaam Allah xayru maxluq, binduñu ko, maanaam binduñu ko mooy nekkul am bindeef. Waaye wa afaaluna, suñ ay jëf nag, wa afaalul ibaadi, jëfu jaam ñi nag, maxluuqa, dañ ko bind. Wal imtixaanu, test bi nga may testé nii, bidaa la, lii mustaab jamono yonent bi. Léegi xoola ak kañaan, ak kañaan, gis nga kañaan, kañaan bu dugg see ci nit, kañaan bu dugg see ci nit da koy yàqal ba yàqal ko digganteem ak ñim bokkal. Léegi lu tax? Ndax kañaan gi, kañaan dafa am kóllëre. Kañaan moom du la ba moom da lay day feeñ sa jikko fotol. Waa ji ci boppam commencé daal di def benn tashghib, mooy lan? Indi foofu benn polémique, daani ah kon wax na lafzi bil qur'aan maxluq. Déedéet, Buxaari waxul lafzi bil qur'aan maxluq de. Buxaari dafa ni alqur'aanu kalaamullah xayru maxluq wa af'aalul ibaadi. Moo tax Buxaari tontu Alfarabri nee na: sami'tu Muhammad ibn Ismail yaqul inna af'aal al ibaadi maxluqa, inna af'aal al ibaadi maxluqa. Moo tax Buxaari daal di indi benn xadis, daal di xaddasanaa Ali ibn Abdillah qaala xaddasanaa Marwan ibn Muawiya qaala xaddasanaa Abu Malik an Rubayy ibn Hirash an Xudayfa, mooy Xudayfa ibn Yamaan, qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha yasna'u kulla saani'in wa san'atahu. Wax jooju moom la, mooy maanaa moom la Buxaari di firi inna af'aal al ibaadi maxluqa, inna af'aal al ibaadi maxluqa mooy tafsiru inna Allaha yasna'u kulla saani'in wa san'atahu. Yàlla moo defar képp kuy defar rek, Yàlla la defar ak la nga defar. Loolu mooy wax ji. Wante déedéet, dañoo wëlbati wax ji, ndaxte Buxaari foog ñu indil ko problème. Lu tax? Dafa ñëw ci dëkk bi rek, ñëpp bàyyi ko, ñëpp bàyyi, ñëpp bàyyi bépp boroom xam-xam bu fa nekkoon, toogatuñ sa place, jàngaleetoo, nit ñi ñëwatuñ ci yow, defalatuñ la dara, ñëpp jublu ci Buxaari yi. Kon nag boroom xam-xam yooyu fokk ñu jaar ci ay nit ñoo xam ne ñu ñàkk xel, nit ñu con, pour fexe ba indil Buxaari problème. Loolu la ñuy bëgg. Moo tax Buxaari daane sami'tu Ubaydallah ibn Saïd, te mooy Abu Qudaama as-Sarxasi, mu ni ma ziltu asma'u asxaabana yaquluun inna af'aal al-ibaadi maxluuqa, inna af'aal al-ibaadi maxluuqa. Après Buxaari mu ni qaala Muhammad ibn Ismail, Buxaari ni xarakaatuhum wa aswaatuhum wa aksaabuhum wa kitaabatuhum maxluuqa. Fa amma alqur'aanu almubiinu almusabbat fi almasaahif almuucaa fi alquluub fa huwa kalaamu llahi xayru maxluuq. Qaala allahu taala bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilm. Loolu la Yàlla wax. Bal huwa, Yàlla newul bal huwa ayatun maxluqaatun de, bal huwa ayatun bayinat fi suduri alladina utul ilma. Loolu maanaam tafsiram mooy li Buxaari wax daan ni fa amma alquranu almusabbatu wala almusbatu fi almasaahif almuucaa fi alqulub fa huwa kalaamullahi xayru maxluuq. Léegi Isxaaq Ibnu Rahawayhi moom ci sëriñu Buxaari yu mag yi la, mu ni amma al awiyatu fa man yashukku annaha maxluuqa. Ibn Xajar indi ko ci taxliq ak taxliq, mi indi ko ci maanaam Ibn Xajar indi na wax ji ci taxliqu taaliq, maanaam li Ibn Isxaaq ibn Rahawayhi ni amma al awiyatu fa man yashukku annaha maxluuq, maanaam li nga xam ne moo def alquran, dënn yi nga xam ne moom la moom moo def xol alquran fi mu nekk dañ ko bind, maanaam ci lim nekk ci nit ñi, dënnu nit ñi ci xol yi, loolu luñ bind la. Wante alquran ji ci boppam waxu Yàlla la subhanahu wa taala.
Abu Hamid ibn Sharqi nee fa ni: sami'tu Muhammad ibn Yahya az-Zuhli yaqul alquranu kalaamullahi gayru maxluuq. Dégg ngeen léegi, dégg leen waxu Muhammad ibn Yahya az-Zuhli: alquranu kalaamullahi gayru maxluuq wa man zacama lafdi bilqur'ani maxluuq fa huwa mubtadi'un wala yujalas wala yukallam wa man dahaba ba'da hada ila Muhammad ibn Ismail fattahimuuhu fa innahu la yaxduru majlisahu illa man kaana ala madhabihi. Subhaanallah. Dégg ngeen Zahabi inna li ci taarixul islam, maanaam Muhammad ibn Yahya az-Zuhli dafa ni, te pourtant li mu wax moom la, alquranu kalaamullahi xeyru maxluuq. Buxaari loolu la wax. Buxaari daf cee teg ni wa afaalu ibaadi maxluuqa, ba loolu Isxaaq ibnu Rahawayhi mi ngi ko koy dëggal, daani waman faman yash daani amma al awiyatu faman yashuk annaha maxluuqa. Léegi Muhammad ibnu Yahya Zuhli dëgg bëgg naa wut ab porox ndoolu ci lii fii, daan ni alquranu kalaamullahi xeyru maxluuq. Loolu Buxaari wax tamit, mu ni waman zaama, ku wax ni lafdi bil qur'ani maxluuq fa huwa mubtadi. Te pourtant de lafdi bil qur'ani maxluuq loolu dara newu ci. Lafdi bil qur'ani maxluuq firiwul ni alqur'anu maxluuq. Lafd al lafd, lafd bi ci boppam, baat bi ci bopp, boo nee qul huwa allahu ahad, xam nga boo nee qul huwa allahu ahad, li nga ko waxee lan la? Aswaat, aswaat la yoo xam ni aswaat wa xarakaat lisaaniya, wa xarakaat lisaaniya shafawiya. Léegi aswaat yi ak xarakaat yi ak tuñ yi nga ko waxee, gimiñ geeg loolu lépp luñ bind la, Yàllaa ko bind. Waaye liñ ci wax nag loolu waxu Yàlla la. Waaye mu ni ku wax lafdi bil quran, te Buxaari waxul sax lafdi bil quran maxluq. Buxaari dafa ni afaalul ibaadi maxluuqa wa alfaaduna min afaalina. Moo tax léegi Muhammad ibn Yahya Zuhli bëgg wut porox ndoolu, daal ni képp koo xam da nga ni lafdi bil qur'ani maxluuq fa huwa mubtadi'un, kenn du toog ak yow, kenn du wax ak yow. Te léegi nag après lii ma wax nii, képp ku demee ci Muhammad ibn Ismail na ngeen ko tuumaal, tuumaal leen ko, xam ni kii moo ab mubtadi la, bu fa kenn demati. Te nag ki fay dem rek mooy koo xam ni da ngaa bokk ci madhabul Buxaari. Gis na kon kii mi ngi yàq deram ci loo xam ni Buxaari waxu ko, Buxaari waxul sax lu mel noonu. Léegi nag Xaakim nee na, Xaakim Naysaburi ne wala ma waqaa bayna al Buxaari wa bayna al Zuhli fi masalati lafdi inqataa annaasu an al Buxaari illa Muslim ibn al Xajjaaj wa Ahmad ibn Salama. Bi mu waxee loolu nit ñi, subhaanallah, Xaakim nee na bi masalatu lafd bil Quran, al lafd bil Quran bi mu ñëwee, bi masala bi ñëwee rek ba Muhammad ibn Yahya, Muhammad ibn Yahya dañ ko déggal foofu, kilifa la fa. Te nag sama maam daana wax ni moytul ma ñaar, sama maam daana wax ni moytul ma ñaar. Loolu sama yaay moom ma ko wax, ni yaayam moo ni maam moo ko wax, mu ni moytul ma fenkat bu dul fenkat bu am daraja ak saay-saay bu dul tàyyi. Moytul ma ñaar yi, fenkat boo xam dafa am daraja ak saay-saay boo xam ni du tàyyi. Ndaxte fenkat bu am daraja bu waxee dañ koy gëm, ndax darajaam duñ jéem a xool ndax dëgg la am du dëgg, day wax dëgg la ci saasi directement, dëgg lañ wax. Saay-saay bu dul tàyyi nag moom bu yàggee, bu tàyyil, bu yàggee saay-saay boobee def mbir mu réussir ci saay-saay ba. Léegi Muhammad ibn Yahya Zuhli moom dafa am daraja, te li mu wax mu ni bu kenn demati ca Buxaari, bu kenn Buxaari ku fa demat na ngeen ko, ma ngi wax, mi ngi koy tuumaal. Te moom dafa am daraja, nit ñi daal koy. Léegi nag ba mu waxee loolu, léegi nag nit ñëpp jóge ca Buxaari, kenn nekkatu fa ba mu des ñaari nit, te mooy Muslim bi ngeen di dégg, Ibn Hajjaj ak Ahmad ibn Salam, ñoom ñaar ñoo fa nekk. Bi nga xamee ne Muhammad ibn Yahya Zuhli gis na ni Muslim ibn Hajjaj te mooy Muslim ak Ahmad ibn Salama ñaa ngay toog ci Buxaari, mu daan ni ala man qaala bil lafdi fala yaxillu lahu an yaxdura majlisana. Muslim daa di mu daa ni képp koo xam ne nga lafdu, ndaxte al lafdu bil qur'aani maxluuq, loolu mooy wax ju dëggu ji, ndaxte lafdu bi nga ko waxee loolu Yàllaa ko bind. La mooy lafdu, al lafdu du alquran ji, waaye mooy baat bi nga waxee ak làmmiñ wi nga yëngal ak tuñ yi nga yëngalaale, loolu mooy lafdu bi. Léegi nag Muslim daal di jóg, fekk Muslim a nga fa woon, maanaam nit ñaa ngi toog. Muhammad ibn Yahya Zuhli xam na ni Muslim moom bokkul ci ñi bàyyi Buxaari, te Muslim riwaaya na lu bare bari ci Muhammad ibn Yahya Zuhli ak Ahmad ibn Salama. Muslim moom dafa jóg ci saasi daal di mer, jóg dem yoonam. Lépp loo xam ni riwaaya woon na ko ci Muhammad ibn Yahya Zuhli, dafa jël riwaayaat yooyu def ko ci kàggu, teg ko ci gileem, yónnee ko ko ni ko am soxlaatuma. Ah oui, Muslim dafa bëgg Buxaari, taalibe la ci Buxaari, daan ne ko sa riwaaya soxlaatuma ko, jëlatuma lañ sa riwaaya, di ko irsaal mubasharatan. Léegi comme buy riwaaya du tudd Muhammad ibn Yahya Zuhli, daf koy irsaal, da koy irsaal. Lu tax du ko tuddati? Ndaxte wóolootu ko. Mu ne ko jël def ko ci ay gileem, ni ko mi ngi noonu. Moo tax Ibn Hajar nee na wa qad ansafa Muslim falam yuhaddis fi kitaabihi an hada wala an hada. Muslim moo tax doo gis ci riwaayatu Muslim benn yoon xaddasani Muhammad ibn Yahya Zuhli, maanaam Sahih Muslim doo ci gis benn yoon an Muhammad ibn Yahya Zuhli, lépp da ko jël sànni ko, joxaat ko ko. Lu tax? Intisaaran lil Buxaari, mais intisaaran lil xaq awalan, ndaxte al lafdu bil Qur'an loolu dara newu ci. Al lafdu bil Qur'an am problème, ndaxte maanaam tudd gi ma tudd al Qur'an, tudd gi dañ ko bind, baat bi sama baat bi ma waxee al Qur'an dañ ko bind. Léegi Muhammad ibn Yahya Zuhli gis na ñëpp demoon nañ ci Buxaari, mu ne kon xaaral ma jéem a seet nu may def loo xam ne ma jéem a fexe ba nu ma fexe ba nit ñi bàyyi Buxaari. Moo tax Ahmad ibn Salama Naysaburi nee na daxaltu ala al-Buxaari fa qultu ya aba abdillah inna hada rajul maqbul bi Xuraasaan xusuusan fi hadihi almadina wa qad lajja fi hada al amr xatta la yaqdiru ahadun minna an yukallimahu fiihi fama tara. Maanaam Ahmad ibn Salama dafa ni nee na damaa ñëw ci Buxaari, ma ne ko ya aba abdillah, waa ji actuellement nii nit ñi actuellement dañ koo jublu ci Xuraasaan, waxam dañ koy jël, rawatina nag ci dëkk bi ñu nekk te mooy Naysaabuur. Te nag wax ji dogu na cee, dogu na ci, nuur na ci ba kenn mënatu wax ak moom. Yow loo gis? Buxaari daal di jàpp sikki moom, daal di wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Léegi Buxaari daal ni allahumma innaka taalamu anni lam urid al maqaam bi Naysaabuur asharan wala bataran wala talaban lirriyaasa wa innama abat alayya nafsi arrujua ila alwatani li galabati almuxaalifin wa qad qasadani hada arrajulu xasadan lima aataani allahu la gayra. Thumma après mu daani wax Ahmad Yaxya, mun ko yaa Ahmad, Ahmad ibn Salama nee na thumma qaala li yaa Ahmad inni xaarijun gadan li taxlusu min xadiisihi li ajli. Ba mu ko waxee Buxaari, ba mu waxee ni wa ufawwidu amri ila Allah, da cee teg ni daani Yàlla xam nga ni, Yàlla yow xam nga ni toog ci Naysaabuur bëgguma fi njiit, bëgguma fi ak rëy rëylu, bëgg lu bon taxul, bëgg àddina taxul, bëgg njiit taxul, bëgg puukare taxul, bëgg buzz comme ni ñu koy waxee jamono ji, loolu dara taxul. Li ko waral rek mooy damay bañ a dellu ca sama dëkk nga xam ne te ña fa nekk ci ay mubtadi'un dañoo bari, Ña fa nekk ci ay mubtadi'un bari nañ bari, waaye goo xam ne ma fa demee kenn du ma fa déglu. Te waa ji lépp waa ji actuel te mooy Muhammad ibn Yahya Zuhli actuellement li nga xam ni moom la ma Yàlla jox daf ma koo iñaane. Après Buxaari daal ni yaa Ahmed, man de suba dinaa génn ëllëg ngir rek ngeen mucc ci wax ji muy wax ci man, ngeen mucc mu bañ a waxat ci man, mu bañ a waxati ci man. Léegi alxaafiz Abu Abdillah al Axram nee na lamma qadima Muslim ibn Xajjaaj wa Ahmad ibn Salama min majlisi Muhammad ibn Yahya Zuhli bi sababi al-Buxaari qaala az-Zuhli laa yusaakinuni haada ar-rajulu fi al-balad, laa yusaakinuni haada ar-rajulu fi al-balad. Buxaari xam nga léegi maanaam bi nga xamee ni Muhammad ibn Yahya Zuhli wax na lam waxoon ba Muslim daal di jóg ak Ahmad ibn Salama daal di jóg jëm seen yoon, la ñu riwaaye woon ci Muhammad ibn Yahya Zuhli yëpp ñu sànni ko fe joxaat ko ko. Léegi nag te Buxaari moo tax léegi Az-Zuhli Muhammad ibn Yahya Az-Zuhli daal ni waa jii daal bu mu sax dëkkati ci maam, bu mu fi dëkkati ci dëkk, bu mu fi dëkkati, bu mu dëkkati ci dëkk bi. Buxaari daal di ragal nag, daal di génn ndànk, génn dëkk bi dem. Maanaam subhaanallah, moo tax li ma leen waxoon rek, kañaan ci boppam fa muy yóbbi borom musiba la. Lii lépp lii Muhammad def, moo lii Muhammad Ibnu Yahya Az-Zuhli def lépp, Buxaari kañaan moo ko waral. Léegi Abu Amr te mooy Ahmad ibn Nadr an-Naysaburi nee na dañoo nekkoon ci Abi Ishaq ak Qurashi, te fekk boobu Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ma nga fa woon. Ñu tudd Muhammad ibn Ismail. Muhammad ibn Nasr daan ni sami'tuhu yaqul, Buxaari mooy wax, Buxaari ni man zaama anni qultu lafdi bil qur'ani maxluuq fa huwa kaadib. Képp koo xam ni dafa ni man damaa wax ni lafdi bil qur'ani maxluuq, ku ko wax fenkat da ngaa fen, ku ko wax rek fenkat nga. Ndax Muhammad Buxaari dafa ni kalaamullah, alqur'anu kalaamullah wa af'aalu al-ibaadi maxluuqa wa alfaaduna min af'aalina. Amma nag lafdi bil qur'aan maxluuq, loolu nga xam ne Muhammad ibn Yahya az-Zuhli loolu la may tuumaal, te sax loolu dara newu ci, waaye loolu sax dama ko waxul, loolu waxuma ko. Kii ni ko kii Muhammad ibn Nasr ni ko, mu ni ko ah, waaye mu ni ko yaa aba abdillah, ba mu ne fa inni lam aqul, nee na ma ne ko yaa aba abdillah qad xaada annaasu fi hada fa akthar. Ko nit ñi day wax nañ ci lu bare bare bare, loolu la nit ñi ak nit loolu ci la ñuy xuus. Nee na yaa wax loolu. Buxaari ni daani laysa illa ma aqulu lak. Abu Amr daani, Abu Amr te mooy Ahmed ibn Nasr daani man de ah, nee na bi ma ñëwee Buxaari ma ba ma ñëw ma nafar ak moom ay ci xadis, di wax ak moom, di wax ak moom ba mu ba dal xel mi xaw a dal daal. Léegi ma ne ko, ne ma ne ko yaa aba abdillah haa huna man yaxki anka annaka taqulu lafdi bil quran maxluq. Qaala ya aba amr ihfad anni man zaama min ahli naysabur wa samma gayraha min ahli naysabur wa gayr naysabur min albuldan, yani samma gayraha min albuldaani kathiran, yani kathiratan min albuldan, maanaam man zaama min ahli naysabur wa gayri naysabur, tudd ay dëkki dëkk, anni qultu lafdi bilquran maxluq fa huwa kaddaab fa inni lam aqulhu illa anni qultu afaalu libaadi maxluqa. Wax dëgg Yàlla loolu dara newu ci. Léegi Buxaari ni ko yaa aba amr Te mooy Ahmad ibn Nasr, mun ko déglu lii ma lay wax. Képp koo xam ne nee nga, moo xam mu dëkk Naysaabuur wala beneen dëkk, tudd ay dëkk yu bari, képp koo xam ne nee nga man maa ne lafdi bil qur'aani maxluuq, fenkat la. Man waxuma loolu. Li ma wax mooy afaalul ibaadi maxluuqa, maanaam baatu bil qur'aan googu tudduma ko ci man, dama ne afaalul ibaadi maxluuqa, te loolu mooy li am. Loolu mooy li am bi. Léegi Xaakim an-Naysaburi nee na sami'tu Abal Walid, te mooy Xasaan ibnu Muhammad alfaqih, yaqul sami'tu Muhammad ibn Nu'aym yaqulu sa'altu Muhammad ibn Ismail lamma waqa'a fi sha'nihi ma waqa'a an al iman. Dama koo laaj an al iman, maanaam dafa ni Muhammad ibn Nu'aym dafa ni laaj naa Muhammad ibn Ismail bi mu duggee ci problème am yii, ma laaj ko iman. Buxaari ni al imaanu qawlun wa amal wa yazidu wa yanqus wal qur'aanu kalaamullah gayru maxluuq wa afdalu ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali. Ala hada xayiitu wa alayhi amuutu wa alayhi ub'asu insha Allah. Man mii di wax ak yéen tamit, loolu ci laa nara, ci laay dund, ci laay génn àddina, te insha Allah ci lañ may dekkel. Mooy lan? Mooy lii Buxaari yi wax, man loolu laa wax. Buxaari dañ koo laaj imaan, gëm, mu ni gëm daal wax la ak jëf. Waaw, gëm wax la ak jëf la. Yàlla nee na inna alladina qaalu rabbuna Allah thumma istaqaamu, ko kay al iman la. Léegi qaalu rabbuna Allah, wax nañu, parce que boo ku ni rabbuna Allah gëm nga Yàlla. Yàlla nee na summa après nag istaqaamu, da ngay jëf, ndaxte al istiqaama foog nga jëf. Wa yazidu wa yanqus, Yàlla nee na wa yazidu allahu alladina ihtadaw hudan. Yàlla nee na fa amma alladina amanu fa zaadathum imanan wa hum yastabshirun. Yàlla nee na huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminin liyazdaadu imanan maa imanihim. Kon kay al imaanu yazidu wa yanqus. Nee na ma dégg Muhammad ibn Nu'aym mooy wax, nee na Buxaari ni wal qur'aanu kalaamullahi xayru maxluuq. Kon Muhammad ibn Yahya Zuhli dafa sosal Buxaari, fenal ko, sosal na Buxaari, ka ko wax, ka ko nettali fenal na ko. Buxaari daani wa ashaabu rasuli wa afdalu ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi gën ci saxaaba rasulillahi mooy Abu Bakar, après Omar, après Ousmane, après Ali. Buxaari nee na alayhi xayitu, ci laa dund, wa alayhi amuut, ci laay génn àddina, wa alayhi ubaasu insha allahu taala, te ci loolu la ñu may dekkale insha Allah. Te man mii di wax ak yéen Muhammad Busayri, lii Buxaari wax insha allahu rabbi ci lay dund, ci lay deewe, te ci lañ may dekkale insha Allah. Lii boo demee ci tabaqaatul xanaabila da nga ko ci fekk, taarixu Dimashq tamit ma nga ca. Léegi loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon diggante Buxaari ak Muhammad ibn Yahya Zuhli. Dina ñëw ci Buxaari ci jotaay bii di ñëw, yi mu taalif. Nag damaa jàpp ne bala ñu cee ñëw, dañuy ñëw ci beneen nattu boo xam ne Buxaari amaan na ko ci, parce que Buxaari dafa delluwaat Buxaara. Ba mu nee Buxaara, moom ak amiru Buxaara, maanaam njiitu Buxaara, am na lu fa nekk, maanaam loo foofa tamit amaat na beneen natt boo xam ne dalaat na ko fa ca njiitu Buxaara. Léegi nag bu ko defee ñu buñ ca paree ñu ñëw ci génn àddinaam, soog a ñëw nag ci yi nga xam ni Buxaari yim taalif ak ñi ko riwaaya ay téeréem ak ñi riwaaya ay téeréem. Kon ba jotaay bii di ñëw, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.